Kooru ren gi jar na seetaan. Faata Mbaay mi ci kër gi, doomu yaay buur géwél, Ndey Jóob, Marème Samb mi ci kër gi, Sandini mi ci kër gi, Jabal mi ci kër gi, ak Ama dañuy ruube. E koor gi jar na seetaan. E koor gi kër géwél. E koor gi jar na seetaan. E koor gi jar na seetaan. Kooru ren gi jar na seetaan. Faata Mbaay mi ci kër gi, doomu yaay buur géwél, Ndey Jóob, Marème Samb mi ci kër gi.
Aïssa.
Waaw, ça va.
Ça va, su la nekk?
Maa ngi
Yaa ngi ci jàmm? Naka suba si?
Suba saa ngi nii rek.
Foo jëm ni marché?
Waaw, marché laa jëm.
Waaw, avec occasion sax dama génnoon ñu ñëw tase ak yow.
Waaw, waxal gaaw, damay dem marché. Dama
Mais lan laay wax ne nga may freiner nii?
Damaa xaw a yàkkam, damay dem.
Mais ça temps dama seetlu changement man, benn changement bu doy waar. Man sama gis ne fan yi amatuma accès si yow.
Ah, man nag damaa ñëw pour liggéey, ndax tonton Mbaye ak sama papa ay xarit lañ, te bëgguma tamit muy gis ci man yenn ñàkk fayda yi. Moo tax relation boobu ngay wax sax moom laa bëgg mu dakk sama diggante ak yow, mënatul dem daal.
Nee na lan dagg? Mais yow yaa ngi xalaat bu baax la ngay wax.
Ah, loolu moo am de, li ma la wax.
Di nga diggante bi nii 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 lu ñor moomu ci dugal. Te gis nga Aïssa, moi je t'aime.
Mais li ma la wax loolu rek moom moo fi nekk nag, wax dëgg Yàlla.
Te lenn dinaa la ko xamal, dëgg la marché nga jëm, mun naa bañ a perte sa temps, dama lay bàyyi nga dem marché.
Nga baal
Loolu nga bëgg, am benn problème, xoolal lu nekk sa xel nga def ko. Yoon baa ngi noonu, mun ngaa dem.
Baax na, nekkal si jàmm. Si man kii moom rek laa bëgg, waaye nekk si kër jàmbur di nekkee nit ay relation te borom kër gi daf maa nopp. Garaaw bu naa ko gérer ak jigéen rek ak i pexeem mu war a jaar sax.
Sandini mi ci kër gi, Jabal mi ci kër gi, ak Ama dañuy ruube. E koor gi jar na seetaan. E koor gi kër géwél.
Waa jànq.
Waaw.
Jànq de, dama laa woo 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 bi bëgg a dee.
Man kay bi ma jugee marché fekk naa sa appel yu bëri sama téléphone ba xaw ma lan la.
Jànq de, dama laa bëgg a kaa kaa boo xamante ne nii.
Ii, kaa ma kaa bi mu gaaw. Xam nga damaa yàqamti ay kaa.
Xam nga buur géwél?
Xam naa ko, mooy géwél yi si kër gi, ñaar ñi si kër gi nga xam ne kenn ki paas la du kenn ki géwél.
Kenn ki nag mooy ki bari wax ki nag. Kooku de daf maa gis na nee damaa nopp. Xam nga nag yow lan mooy sa xalaat nag?
Mbaraan ko, lekk ko ba mu set wéec. Ay géwél lañ ñoom daal, jàpp nañ ne xaalis ñoo ko moom. Yàpp xew bu ñu dem yenu yàpp ya fa nekk, wayaana wayaan xaalis bi ñu am encaissé ko si weeru koor bii.
Waaye yow jànq, noppi rek. Gis nga paa, ñaari paa yooyu, kenn ki sax dama la ko bëgg a may yow doom nday.
Ay yow, loolu ngay def, ma lekk ko ba mu set.
Dañuy ñëw dafa xam ko, dañ ko éviter fii ci kër gi, ñoom ñaar ñëpp ñu boole leen indi leen ci kër gi. Ma xola, damay dem marché jënd 2 kilo yi kii jurgóor tegal leen ko. Xola, buñ dikkee dootuñu ko defati.
Boo jëndee kilo ma dolli si kilo, ñu jurgóor leen ba bu ñu ñibbi duñu sol yére, duñu sol tubéy, kiwi saa sax duñ ko yóbbaale fa ñuy jëm.
Ok, yow doom day nag, xoolal li tax ma bëgg la nag, bàkki Yàlla.
Yow defal loolu.
Loolu la ñuy def.
Lekk leen ba ñu set, surtout mag fan yi nga xam ne weeru koor gi nga xam ne dafa metti jamono jii, amul ndox amu fi, lekk nag jafe bay bëgg a dee.
Déggoo, xoolal buur géwél naan ma xoolal su may ñëw naa la indaaleel 50 000.
Ci Jànk na yaa ngi ci doog a dal.
Nga toggal ma ndogu lu baax. Waaye xaaral rek.
Yaa ngi si doog a dal na, defal loolu, lekkal ma ko ba mu set, bëgguma nga wàccee ko dara dara dara. Te kooku amul jabar, est-ce que leer na la?
Kooku am na jabar, waaye dama koy ratt ba mu set, ba xam ne bu demee si jabaram ji du am lu mu ko jox, lu mu jox jabar ji du am lu mu ko jox. Loolu laa koy def nag.
Day génne jabar sax, boo paree bu fasee jabar nga wàcc ko fa. Bul sax xaar mu sëy, bu ko jabar ji bu ko laajee jox ko dina dem. Bu ko defee yow sax bul sëy ji, lekk ko wàcc ko.
Yow xoolal, nga yaakaar ne kee dama ko bëgg. Xoolal, bëgguma ko.
Maa la ko wax.
Dama koy mbaraan lekk si moom.
Keneen ki nag moom Keneen ki ñu naan Paate nag moom jox ma kooku, dama koy gérer. Kooku xam naa fi mu koy jaar, sikkinam boobu di mel ni Ngom bu duus.
Yow ba ko rek.
Jox ma ko.
Mook doom nday ji nag ñoo yam.
Six ay neuf boo si juutal mu dem.
Bëgg jigéen lañuy def, bëgg jigéen, bëgg jigéen si jëm bopp lañ def. Man moom boo ma joxee kenn ba ma dugal ko sama poqos bi ma yor.
Xoolal sama Sàll bee laa koy dugal, surtout que ba mu set comme que ñoom rusuñu weeru koor bii di ñëw naan dañuy jéem a seet jigéen, ñoom dootuñu ko defati.
Xam nga ay caga lañ, paa yi kooba lañ, dinañ xam ne ñu gën a pare lañ fi fekk, xale yu gën a pare. Mais nag xam nga jànk nan la ñuy def? Damay àgg kër ga, heure ndogu jot na, damaa bëgg
Ay waay jànk, tey ngaa toog ñuy waxtaan ba si kanam.
Ba ma def fari na, gis naa la, yaa ngi ci dara.
Ah ndeysaan, ñu xale yow yaay sama doomu ndey nag, aw ma ku dul yow.
Fari moom yaa ngi ci dara, gis naa la, xaw ma ku lay topp la, xam naa paa bi la.
Paa bi la, daa koy ratt ba mu set. Barki Sëriñ Fa, paa bii dootu ko defati. Gis nga mu ñëwee ba ma jàpp ko ba ko ba ma jurgóot ko ba ma ndor ba ma kon ba ma.
Sportif jar na.